Kon ñu ngi ci suñu bindub ñaareel. Démb nag dañ doon def laltaay rek ci Malik ak aw yoonam. Niñ ko waxee woon démb rek, Malik moom ay weeri weer sax xëy na mën naa wax ni mën nañ koo def ci moom, te liñ naan loo def ci moom tey suba doo ko ci def ci ay leeral yu am solo akum njàngale. Li ñuy yokk ci liñ doon wax démb rek, wax nan ni xam-xam bi ko suñ borom joxoon ak jàmbaar gi mu doon jàmbaar tax na képp koo xamante ne jàngoon na ci moom, moom Malik, sëriñu Malik ci misaal, bu Malik guddee fan wëlbatikuwaat na di jàngaat ci Malik. Ku mel ni imaamu Zuhri moomu wax na ne wëlbatikuwaat na di jàngaat ci moom. Te Zuhri boo demee ca Suyuti yaa ngi dégg awalu jaami al xadis wal asar Ibnu Shihabin amiran lahu Omar, nga xam ne moo njëkk a dajale xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci sëriñu Malik yi la bokkoon, ci taabi'una yu ndaw yi la ko boroom xam-xam yi di limaale. Waaye nag Malik jàngal na Malik, waaye Malik gudd na fan ba mu wëlbati ko di jàngaat ci moom. Te li ñuy soxla ci xam-xam moom da koo def, mooy xam-xam bi mu am laata mu koo joxe, da koo gaaral lu mat 70 boroom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ca wàllu woowee, ban ni ko am nga ndigal di ko def, ma am nga sañ-sañu def ko, yow de yelloo ngaa jàngale. Xam nga sama classe gi mën ngaa jàng ñaari téere ñetti téere rek dem toog ni da ngay jàngale, waaye est-ce que boroom xam-xam yi nee nañu man war na maa jàngale? Moom nag loolu da koo am moom, lu mat 70 boroom xam-xam. Nee na fekk na ci Madina daal di wax lim bu bari ci ay borom ñoo xam ne dañ leen di wooyee borom xam-xam, waaye jëlul ci ñoom kenn. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ñooña la ñuy yëngu dañ koo maîtriser wut ci misaal. Kon xam naa suñu buntu tey bi mooy buntu bi njëkk ci téere bi, maanaam fi ñuy tàmbalee mooy lii firi njàpp, yii firi njàpp, nawaqidul wudu'i. Mu ne i'lam, xamal, wafaxaka allahu, yal na la Yàlla tawfiixal, taala, Yàlla mi aji kawe, anna nawaqidal wudu'i, naka yii firi njàpp dey, ala xismayni, ñaari xaaj la: ahdaasin, am toj, wa asbaabi ahdaasin, ak lii sabab toj. Lii toj mooy loo xam ne bu xewee rek ñu ni toj na. La koy sabab nag bu xewee du ni toj na, waaye dan naan ko ah mën naa am kat toj na, comme mën naa am njàpp ma toj na, kon demal nga jàppiwaat. Loolu mooy ahdaas ak asbaab. Ahdaas moom loo xamante ni bu xewee rek njàpp ma moom toj na ca saasa. Mi ngi mel ni tey ku làngoon ak nit ba yàgg rek nga dégg mu ngelawal, ngelaw lu foor, ngelawal lu foor. Bu fekkee ma nga njàpp moom, yow da lay wóor ni kii moom njàppam toj na. Wala nga gis ko mu dugg ci wanag wi tuur ndox, nga dégg ko muy tuur ndox ba nga xam ni kii moom day tuur ndox, kon na la wóor ni moom njàppam toj na. Waaye li koy sabab nag bokk na ci la koy toj, dina ko wax. Moo tax mu ni fa amal ahdaasu, ndaal ya koy toj nag, fa xamsatun, juróom la. Nee na juróom la. Salaasatun, ñetti, minal qubuli, mi ngi jógee ci kanam fi ñuy tuuree ndox. Waxiye ñooy almasiyu, lu ñuy wax masiyu, ndox la mu retax moo xamante ni day génn ci ginnaaw bu nit ki dee fo ak soxnaam ci misaal, wala muy xalaat sakaram taxaw lu yàgg, bu taxawee lu yàgg ba yooruwaat, am na ndox muy faral di génn ritax, xaw a mel ni baqatay kuy soj, baqata yoo xamante ni soj mu ñorul noonu muy ritaxee, noonu lay faral di mel, mooy masiyu. Moom nag bu génnee njàpp ma toj na, waaye dañ laa digal nga raxas sàkkara sax, bantu sàkkara ba rek, donte takku ca, waaye fa mu tàmbalee ba fam yam dañ laa digal nga raxas ko bu fekkee génne nga masiyu. Wal waddu yi ak waddu yi, waddu yi tamit day faral di génn ci doomu aadama, rawatina ci góor. Moom mën naa génn ginnaaw Ginnaawum saw moom it day far li koy faral di génne. Wax nañ ni ku seere lu yàgg bu demee ba tuur ndox wala mu def lu magum tuur ndox, saw la cay mujj loole xaw a mel ni mànniyu ci dëgëraay, mas yu la. Wax nañ ni tamit ku amee sedd, feebaru sedd yooyu, bu tuuree ndox ba pare da koy faral di génne, wala ku tawatoon bay door a wér tamit mën na koo faral di génne ak yu mel noonu. Mooy waddu yu wal bawlu ak am saw. Saw moom ku ko def rek jàppal ni sam njàpp toj na. Yooyu mooy yi nga xamante ni bu dalee ci nit ki rek na yëg ni moom xadas dikkal na ko. Was naa ne ak ñaar yoo xamante ni mina duburi mi ngi jugee ci ginnaaw. Waxuma ñoom ñaar alxaitu mooy ay xayta, wax riixu ak ngelawal. Ngelawal bu jugee ci ginnaaw doomu aadama, ndax ngelawal sax lu ëpp ginnaaw moo koy def, ndax boroom xam-xam yi dem nañ ba ni tey jigéen joo xam ne dafa ngelawaloon mu jógee ci mpëyam, ndax dina yàq njàppam ndéet. Waaye boroom xam-xam yi rawatina ci yoonu Maalik ñu andi tënk-tënk bu am solo boo xamante ni dañooy wax ni lépp loo xamante ni baaxoowul a génn fii du aadaam mu génn fa, bu fa génnee rek du yàq njàpp. Lu mel ni sax, ay sax ci misaal, wala ay xeer, ku toogoon ba yàgg mu génne xeer ci buntu suufam wala ay sax, dañoo wax ni njàppam tojut. Waaye bu amee lu mu génnaale ci wàllu salteeg yooyu nag, digal nañ nga raxas ko, nga raxas foofee. Looloo tax ñu naan koo xamante ni dafa yorum njàppam, sobe génn ca génn waaye ba mu war a génn ba pare ñu ne ko sa njàpp tojut, nu mu mën a demee? Sobe sa liñ ci jublu rek mooy sax wa génn wala xeer wa génne waale ne tuuti sobe. Waaye nag am na ñu wax ni bu fekkoon dafa génn xeer wi ba mu génnee wala sax wi, boo ko xoolee doo xam ne lii aw sax la wala doo xam ne lii aw xeer la, da ngay jàpp ni lii sobe la, nga xam ne da caa taq ba jéggi dayo. Moom wax na ni kon bu boobaa day toj njàpp, donte génneewul ca génn waay, donte génneewul fa mu baaxoo génn. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Mu daa di wax ni kon yooyu mooy li koy toj, ay xayta ak ngelawal ci buntu suuf lay génnee, saw, masiyu ak waddiyu, ñett yooyu ci buntu suuf lay génnee, ci kanam lay génnee, mooy sàkkara. Mu ni wa amal asbaabu, ndaal sabab ya nag, mu ni wa amma asbaabul ahdaafi, ndaal sababi toj ya, li nga xamante ni mooy sabab toj. Luy sabab toj, comme niñ ko waxee woon léegi, bu xewee rek dan naan yow demal jàppi, ndax mën naa am lii dal ci sa kaw sax kat toj na sam njàpp te yëgoo ko. Kon loolu day waral jàpp. Fa naw mu mooy nelaw. An naw mu nelaw day yàq njàpp, waaye ndax nelaw yëpp a yàq njàpp moom la lay xaajaleel nii moom. Moo tax mu ne waxoo moom nelaw ala arbaati aqsaam, mu ngi ci ñeenti xaaj, dañ koo séddale ñeenti xaaj. Tawilun, nelaw yu gudd lool, saqilun, ba pare diis lool, gudd na lool, diis na lool, yan xudul wudu, day firi njàpp, bu ko def rek sa njàpp yàqu na. Ñaareel bi tamit mooy xasirun, ngelaw nelaw yu gàtt lool, saqilun waaye dafa diis lool, gudd lool, diis lool nag nit mën naa dugg ci néeg bi ba génn te doo ko yëg. Boo toogoon wala nga tëdd, donte am na bu dee ci yeneen mësa bi dañuy jàpp ne ki nelaw toog ay njekkikaayam dëpp ci suuf, dan naan ko sa njàpp yàquwul. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom, ndax ñoom dañuy tegtaloo xadis boo xam ne dañuy wax ne saxaaba yi dañ daan nelaw toog di nelaw jóg julli. Waaye nag xëy na nelaw yooye dafa bokk ci nelaw yu gàtt yi. Loolu moo tax bu dee ci yoonu Maalik, bu dee nelaw dañ koo séddale nelaw yooyee. Kon li gën a tege ci xam-xam mooy ki ko séddale kooka moom wàccoon ak yow. Wala nga yor dara bu waddee doo ko yëg, ne ci néeg bi nit mën na laa woo benn yoon ñaari yoon sax te doo ko yëg. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba benn yoon sax mën nga leen koo tàpp te duñ ko yëg. Loolu moom ku ne xam na ne nelaw yu diis la, moo xam yu gàtt la, dafa gàtt wala dafa gudd, loolu moom day yàq njàpp ci ñaari anam yooyu. Yan xudu dana firi alwudoo a njàpp, mooy bu gudd lool diis lool ak bu gàtt lool diis lool.
Mu ne xasiirun xafiifun, ngelaw nelaw yoo xam dafa gàtt ba pare woyof, laa yanqudul wudu, du firi njàpp. Kasaalika tawilun xafiifun, nelaw yu gudd lool waaye dafa gàtt lool. Nelaw yi de gudd na, saa yoo duggee ci néeg bi rek gis ko jàpp ni mi ngi nelaw, waaye boo ko woowoon mu wuyu, bu téye woon dara ca loxo ba du wadd. Nelaw yi dafa gàtt, gudd na waaye gàtt na. Mën naa am sax lu nit di wax, boo xefee sax mën naa nettali yenn ci waxi doomu aadama yi. Nga xam ne nelaw yu gàtt moom day mel ni daanaka mook day daanaka nelawoo rek, yenn saa yi nga for sax ci kàddu nit ñi dara, mel ni am lu la rëccaat. Bu dee xeeti nelaw yooyu moom yu gàtt ya du yàq njàpp, yu gudd ya tamit du yàq njàpp, waaye yu gudd ya moom dañuy sopp nga jàpp. Moo tax mu ni yustahabu, sopp nañ al wudu jàpp minhu ci nelaw yu gudd yooyee te woyof. Bu guddee woyof dañoo sopp nga jàpp. Nee na zawalul aqli, dañu xel, jekki-jekki nit ki dem ba yàgg am xelam tàggoog moom, day yàq njàpp. Yooyu nag man nit mi ngi mën a dalee nit ki ci comme ñett yi mu lim, mën na koo dal ci nit ki. Jekki-jekki xelam dem, moo xam bil junooni ci ak dof, saddum jinne mooy dof rek, wal ixma ak xëm, wa sukkura ak màndite. Junun nag dafa bare façon, loolu moo tax buñ nee junun day làmboo yu bare bare. Nit ki jekki-jekki ba yàgg rek tàggoo kom xelam, bu xel mi dellu siwaatee dan naan ko demal jàpp. Bu xamee tamit dan naan ko demal jàpp. Bu màndee tamit dan naan ko demal jàpp. Bu xel ma dellusee lañ bëgg a wax. Màndi tamit dafa am màndi ci lu dagan ak màndi ci lu xaraam. Bu mu ci def rek njàppam yàqu na. Waaye ki màndi ci lu xaraam day am bàkkaar, ki màndi ci lu dagan du am bàkkaar. Moo tax mu daal di wax ni zawalul aqli, dañu xel, bil junooni ci dof, wal ixma ak xëm, wa sukkuri ak màndi. Mu ne wayan xudu dana firi al wudu njàpp bi riddati ci murtad wa bi shakki ak sikki sàkka. Ñaar ñooñu nag dañuy wax ni bokkul ci li koy sabab, moom bokkul ci li koy sabab, dafa bokk ci yi nga xamante ni bu xewee rek day firi njàpp. Moom xew-xewal buy xew ci nit ki muy firi njàppam. Shakk ci yoonu Maalik day firi njàpp. Am na ci yeneen mazahib yoo xam ne jàpp na ni mën na koo bañ a firi, am benn qaida bu ñuy jëfandikoo. Ridda tamit noonu. Boo gisee ñuy leeral fii nag, nit ki mën naa gis beneen waaye di jàngale, yor beneen téere, di sukkandiku ci beneen mazhab, wax loola, ka koy déglu jàpp ni kii ka li muy wax ci réer la ko teg. Loolu moo tax nit ñi di gaaw a weddi xam-xam wóorut. Nit wax rek nga weddi ko, xanaa mu wax loo xamante ni moom lii ijma am na ci ni moom dara wéru ci, lu mel ni dafa weddi alquran wala hadis, loola moom borom, wala ijma loo xam ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni nii la, yow nga ñëw wax leneen, loola moom dañuy xam ni kii tegu ko ci xam-xam. Waaye am na yenn àtte yoo xamante ni borom xam-xam yi dañ ciy wuute, rawatina yi firi njàpp. Boo gisee moom mii sax ni mu koy ni muy junjee yenn masala yi, buñ ci agsee dinañ ko leeral, di nga xam ne moom ci boppam xam na ne wuute da ciy am. Wa bi massi zakari, boo gisee masala yi mu mujj nag ay wuute da cee am, ndax day firi njàpp wala du firi njàpp. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom yii yëpp ay firi njàpp. Ku laal sàkkaram, bu dee góor nga laal ko ci sa bi baatinil kafi, ci sa biir tenq, aw bi baatinil asaabi, wala ci sa biiri baaraam, aw bi jan bayhima, wala ci seen ñoom, ci seen wet ñoom ñaar, wala jan bayha, xam naa day dellu ci loxo yi, baaraam yi ak tenq li. Bu ko laalee rek njàpp ma yàqu na. Wala bi asbu'in zaidin, donte baaraam bu dolliku la, mooy koo xam dafa am juróomi baaraam, waaw juróom benni baaraam wala juróom ñaar, juróom benneel ba ak juróom ñaareel ba, bu ca laalee sakaram rek day firi njàpp. Waaye ci sartu in xassa, bu fekkee ma ngay yëg, bu fekkee baaraam boobee boo ko dompoon mu metti, bu ko sawara laaloon mu lakk, comme ni ay moromam di yëgee, yooyee sax bu ca laalee day yàq njàpp. Sàkkara tamit Sàkkara si nga xamante ni dafa takkook jëmm ji, nit ki bu sàkkaraam daggoon la dagg wadd, bu ko laaloon, dañuy joxe misaal rek ndax xaraf da koy faral. Arab yi tamit dañ ko daan def, gis ko yorob jaamam daal di dagg sàkkaram, jaamam bu góor dagg sàkkara sa, al jabbu moom la ko fuqaha yi di wax, al majbuub. Kooku lañ dagg ci sàkkaraam bu waddoon ca suuf mu laal ko du yàq njàpp ma. Wabil lamsi ak laal jigéen, laal jigéen tamit wa huwa ala arbaati aqsaam, mi ngi ci ab atteem, mi ngi aju ci ñeenti anam la mën a doonee, ñeent. Am nay mazhab yoo xam ne nag ñoom duñ ko séddale, aw laamastuma nisaa lañ sukkandiku rek jàpp ni ko laal jigéen moom, fekk lamsu boobu ku mel ni Ibnu Abbas moom nee na foofu jote la fay firi. Lamsu ak masu lu ëpp bu ko alquran waxee nee na jote la ciy firi, day rafetal kàddu yi rek, jote sëy. Mu ni in xasada bu fekkee jublu na allazata bànneex wa wajadaha mu fekk ko ca. Fii kat gis na jigéen ji xemmem na ko, ni xaaral ma laal ko ndax ma bànneexu ci moom, mu laal ko ba pare am ko ca, kon fa alayhi alwudu, war na ci moom mu jàpp. Waaye wa in wajadaha bu ko ca fekkee walam yaqsidaha te jubluwu ko ca nag, fa alayhi alwudu. Ñaareel bi mooy gis na jigéen mi ngi ñëw, xëy na da koo bëgg a nuyu wala xam na ni kii moom faaw dinañ laalante, bëggu ko nag, xëy na jubluwul laalante ga wala bëggu ca bànneex ca laalante ga, waaye da ko laal rek am ca bànneex, mooy safaanub kële. Kee da ko ca jublu am ko ca, kii moom nag jubluwu ko ci waaye da ko caa am, kooku tamit fa alayhi wudu, njàpp dina ko war. Moo tax wa in wajadaha walam yaqsidha, bu fekkee da ko caa jublu mooy ñetteel bi. Wa in wajadaha, moo tax mu ne in xasada lazata wa wajadaha, bu ko ca jubloo te am ko ca, fa alayhi wudu, dina war ci moom mu jàpp. Wa in wajadaha bu ko ca amoon tamit walam yaqsidha te fekk ba mu koy laal jubluwu ci am bànneex, fa alayhi wudu, ñoom ñaari yëpp dinañ jàpp. Wa in xasadaha bu ko ca jubloo nag walam yajidha te amu ko ca, fa alayhi wudu. Comme ñeenti anam yooyu ba man am na téere yu mag yoo xam dañ koy séddale ba mu ëpp ko sax, waaye comme mustawa bi muy waxee, bu fekkee da ko caa jublu walam yajidha kon fa alayhi wudu. Bu dee ñetti suura yooyu yépp day jàpp, jubluwu ko ca am na ko day jàpp, am na ko ca jubluwu ko ca day jàpp, jublu na ko ca waaye amu ko ca day jàpp. Waaye wa in lam yaqsid lazata bu fekkee jubluwu ca bànneex walam yajidha te amu ko ca tamit, kon kooku fala wudu alayhi, kooku moom mooy ku ragal Yàlla dëgg. Wala yantaxidu du fireeku al wudu njàpp bi massi duburin ci laal buntu suuf, koo xamante ni dafa laal buntu suufam kooku du jàpp. Wala um sa yey ni wala ñaari way yoor yooyu ànd ak sa karam ko laal jàpp du la war. Wala bi massi farjin du saxiratin wala laal pëyu xale, ku laal pëyu xale doo jàpp. Wala xay in du caage nag waccu du firi du yàq njàpp. Wala bi akli laxmi jazurin lekk yàpp jazuur du firi njàpp, mooy giléem. Loolu nag boo gisee mu andi ko fii, lu tax du firi njàpp ba pare mu ko fii andi, mooy li ñu waxoon léegi. Dafa am benn xadis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis ba sax wérut, imaamu Tirmisi moo ko andi. Man asaabahu xay'un aw ru'aafun aw xalasun aw mazyun falyatawadda. Képp koo xamante ni waccu ak bori ak gàll da ko wala mas yu da koo laal na jàpp. Kon koo fii nii mas yu bi rek mooy yàq njàpp, mooy li wér, waaye yeneen yi ci def du ko yàq. Kon looloo tax mu andi nii yii du yàq njàpp. Bu dee yàpp gileem tamit dafa am kuñ mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama lekk yàpp xar ndax man na maa jàpp? Mu ni ko bu la neexee nga jàpp waaye du yàq njàpp.
Mu daal ne ko dama lekk yàpp gileem, ndax mën na maa jàpp? Mu ni ko waaw, jàppal. Waaye gis nan tamit mu lekk ba tàyyi ndawal yooyu, xeetu yàpp gileem ak yooyu, te jàpput. Looloo tax xëy na ñu ni njàpp ma dang ci anamuk sopp la, waaye du yàq njàpp. Waaye da ngay gis ci yeneen mazhab yi, ku mel ni mazhabu anu Abu Xanifa, ñoom dañoo jàpp ni ku lekk yàpp gileem da nga war a jàpp. Wala xanaabil Shafii yi kii ñu koy waxee di sax xanaabila yi wala xanafiya yi, ñoom dañuy jàpp ni ku lekk yàpp gileem dafa war a jàpp. Bu ko defee lu mel ni yi nga xamante ni sawara moo leen laal, al aklu mimma masati naar, comme ni ko xadis ya waxee, loolu yépp du yàq njàpp ci li wér ci ñeenti mazhab yépp. Saxaaba yi Abubakar, Omar, Usmaan, Ali, Ibnu Mas'ud, ñoom jàpp nañ ni yàpp moo xam gileem la moo xam xar yooyu, ku ko lekk tamit du jar ngay jàppi. Donte ku mel ni Omar Ibnu Abdul Aziz az-Zuhri ak lenn ci saxaaba yi wax nañ ni jàpp nañ ni day firi njàpp ci xadis boo xamante ni dañ caa tegtaloo al aklu mimma masati naar. Waaye boo demee ci Muwatta da koy leeral bu baax a baax, xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekk na yàpp sàngam jàpput, Omar def na ko, Ali def na ko, Usmaan def na ko. Kon loolu day wane ni du firi njàpp, du yàq njàpp. Wala xijaama, xijaama tamit du yàq njàpp, mooy nàmputal ak gàjju, mooy deret ju dee ju nekk ci yaram, aji tawat ji bëgg mu génn, mu koy génne. Loolu nag bu dee masabu Abu Xanifa ñoom dañoo jàpp ni la génn bu baree rek njàpp ma day yàqu, waaye bu dee ci yoonu Maalik du yàq njàpp. Wala bi qaxqaxatin, du caage na xàqtaay fi salaati ci julli. Xàqtaay ci julli du yàq njàpp, day yàq julli nag. Waaye xanafiya yi masabu imaam Abu Xanifa dañoo gis ni nit ki bu fekkee dafa nekk ci julli daa di xàqtaay, xam nga ree ak xàqtaay bokkul. Bu xàqtaayee ñoom dañ ni julli ga yàqu na, njàpp ma yàqu, waaye ci charte nag mu nekk ci biir julli gi. Boo demee ca Ibnu Qudaama al-Mughni ma ngi ko fay wax, waaye ci chartuk nag mu defee ko ca biir julli ga. Waaye bu dee jumhur nag dañuy wax ni déedéet, lu ko yàqul bu fekkee boo ko defee ci biti julli du yàqu kay, boo ko defee ci biir julli du yàqu. Luy seen delluwaay, ñu dem ci imaam Abu Daawuda ci sunan yi la bokk, mu daa di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis daa di wax ni am saxaaba yi doon nañ julli, genn silmaxa ñëw di julli si daa di tarxiis ci ak lu mel ni kàmb daa di daanu. Am na ñoo xam sax biir la ñuy wax, daa di daanu, saxaaba yi xaqtaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di digaloon ñi xaqtaay ni leen dem leen ngeen jàppi julli. Loolu nag boroom xam-xam yi bu ñuy firi xadis bi dañ naan loolu da koo def ci anamu yar leen rek, da leen di yar, waaye taxul nag mu yàq njàpp. Julli ga moom day yàqu, ndax xàqtaay day yàq julli. Mu ne wala bi massi imraatin farjaha, du ca wala du jigéen, wala bi massi imraatin du caagee nag laal jigéen farjaha am payam, jigéen bu laalee payam du yàq njàpp. Am nañu ni bu lunkalee baaraam bi dugal ko ci biir day yàq njàpp, waaye wax nañ ni ci mazhab bi day liñ sukkandikoo mooy donte da koo lunkal. Waaye boo demee ci yeneen mazahib yi nag dañoo jàpp ni moom ku laal sa sakara moom, jigéen bu laalee pëyam njàppam day yàqu. Ñoom dañ cee boole sax ba ci buntu suuf bi nga xamante ni du ko yàq. Ñoom it ñu tegtaloo xadis boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man massa farjahu falyatawadda, képp ko laal farjam rek, te farj mën naa firi ñaar yooyu yëpp. Waaw, bu dee ci yoonu Malik moom dañoo wax ni donte jigéen la sax njàppam du yàqu. Am na ci mazhab bi nag wuute, am nañu ni bu lunkalee baaraamam ba dugal ko ci biir njàpp ma day yàqu. Moo tax mu ni waqiila nee nañu in altafat, bu fekkee dafa lunkal baaraam ba bam tàbbi ci biir sakaram, fa alayha war na ci moom alwudu njàpp, wallahu aalam.
Kon dafa mel ni foofu mooy buntu yiy firi njàpp, foofu la yam. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.